Man de wax dëgg Yàlla waruma wax, waaye nag ak cant moom des ko biral, ndax lu mën a doon man ci mogo mogo yi nii rek laa bokkoon. La tax sëñ Fallu nag ci boppam mu dikk tànn ma, taxawal ma ak loola ci loola nekk moom, loolu la ma julli. Waaye du dàquma jàng ci dëkk bi, dàqu fee jàngale. Waaye ba mu nee sëñ Tuubaa ci boppam moo def, moo ñaan dëkk bi muy dëkkub xam-xam, Yàlla may na ko ko. Mu ne ma def na, defaral nañ ko fu ñu koy defee, noppi na. Nu bëgg na yow ngay jëmmi ñaan nga. Loolu moo tax ko jàng xam. Kon kuy jàng ku ne man dafa jaar ci man, waaye sëñ Fallu jàngale. Yow mi sëñ Abdou Khadre da ko daraate woon ci sa loxo, ne ma daa ba nga defal ma ci moom ak taalibe ak xam-xam. Nekk na ci, alhamdulilah, Yàlla nga ci gën a yàgg, ndax yaa ngi yàggal lislaam. Kon nag man ci saa jee moom uma leen lu may wax, ndax kenn ku ci nekk mën naa laa beral ay wax. Góor gi nga xamee ne ku ko gis dafa ne moom a jur, fàttewul ne jaaroon na ci daara ji, mi ngi nii, mi ngi sant, ndax fa mu nekk ñoom fa nekkal ñëpp jiite nañ ko ci, mooy jiite lislaam bi. Loolu la doy na sëkk. Ñoom Yàlla defal tawfeex.